Professeur Moussa Seydi, est-ce que feebar bi toll na ci situation bu muy dépasser seen njort am déet, par rapport ak bi muy tàmbali, projection yu ngeen defoon? Ala kulli haalin, gëstu woon ngeen bu feebar bi duggee, bu fi defee weer lii la fi war a def, bu fi defee 2 weer fii lay toll, ba ci 5 weer yi tey, est-ce que li mu fi defagum romb na seen njort bu rafet bu ñaaw am déet?
Man li ma la mën a wax, mënuma wax ci waxu njort, parce que comme sama wolof leerul, sama moo laa utiliser. Li ma la mën a wax mooy bettu ma. Avant bu cas communautaire duggee, lii bettu ma, lu mbetteel ci man, lu métti la, lu tiis la, lu doy waar la ak lépp, mais bettu ma, loolu laa la mën a wax. Mais mënuma la wax lii ak lii. Mu ngi mel ni rek li may li nit ñi di laaj pic bi kañ la, mais pic bi dama ko xam.
Justement, li ci
Xaw ma kañ la. Donc man je ne sais pas. Mooy loolu, man bettu ma, loolu laa la mën a wax. Mais njort nekk mu woon calculer ne 100 la ñuy am tel jour, 1000 la ñuy am tel, loolu mënoo nekk.
Ci perspective
Su fekkee noonu nga ko bëgg a waxee, dañoo xalaatoon 10 000 lay nekk 15. Non, man aw ma temps si loolu. Lii ma am temps mooy xam naa ne su amul tel cas mun nañ ko régler, su amee cas communautaire dafay jël temps. Léegi nag, bien que maa ngi xalaat loolu sama xel, dama war a sóoraale cas bu gën a grave. Cas bu gën a grave laa war a préparer. Moo tax dès le début ma ne centre de traitement dafa war am partout, ne réanimation dafa am ay et cetera. Man kañ sama langage toujours dama nekk ci préparation, le pire, ci pire des scénarios. Loolu laa mos di nekk ci préparation. Donc man amul lu mun a am dëgg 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 mu bett ma, waaye lan mooy ami xaw ma ko ci benn yoon. Te ñi ci def prédiction yëpp, yaa ngi gis nu muy mujjee. Loolu la.
Ci perspective bu maîtriser ko, téye ko ba dégâts yi du romb wala bokk mu tàmbalee wàññeeku.
Waaw.
Ci li ngeen di discuter ak kilifa gi, conseil présidentiel amoon na fan yi ñu jël ci ay dogal matérialiser ko. Ci perspective yooyu lan la? Est-ce que jar naa tiit saalit am déet?
Non, xam nga saalit man gisuma. Xam nga toujours waxtaan moom dafa am yoo xam ne du yomb, parce que léeg-léeg nit ki mën na la laaj dara, utiliser terme boo xam ne correspondre ak dara si moom lu ma xalaat. Man caalit correspondre dara si lu ma xalaat. Man caalit, mbiru caalit gisuma ko fi. Waaw, donc mënuma dugal terme boo si sama langage. Li ma mën a jàpp mooy affaire bi dañ ko war a jël au sérieux, ñu xam ne du grippe bo, ça tue 10 fois plus que la grippe au minimum. Donc loolu ñu xam ko, loolu benn la. Ñaareel bi aussi, ñu xam ne lii buñ jàpp ne nii rek la mën a demee, déedéet, am nañ possibilité wàññi mbir mi ba affaire bi dëñ, fekk loraange bu rëy bi ñu doon xalaat ñu bañ fa yegg. Loolu lu mën a nekk la. Loolu laa mun a te si loolu nag lañ war a farlu. Si biir loolu ñun dinañ joxe suñu avis scientifique. Avant, comme li ma doon wax, y avait que le scientifique qui commandait. Léegi nag dafa am yeneen raison yoo xam ne il faut que autorité jëlee ko en considération, ñoom ñooy xam li gën. Donc soo solee masque, jël distanciation, sa loxo set, leneen beneen mesure boo gis si biti yëpp si loolu la weeru. Tey su fekkee yow da nga am ndaje boo xam ne c'est 10 personnes dans ta maison, ku nekk am distance bu mu may moromam, loxo yi set, yaa ngi dégg, ba pare ñu sol masque, mun nañ toog def seen réunion demaat. Waaye su fekkee ne respecté woon, wàll bu rëy mun na fa am. Donc loolu léegi nag soo gisee ndaje boo xam ne loolu yëpp kenn mënu ko fa respecté, ndaje boobu moytu ko moo gën, parce que ne ndaje benn ndaje du am zéro ak temps bi nu muy durer ne au début mënoon a nekk de nga toog 3 mois sax xëy na doo seeti sa benn mbokk. Mais su ndaje yu ndaw yoo dem mun nañ. Mais soo gisee ndaje boo xam ne loolu kenn mënu ko fa respecté, su boobaa yow da nga ko war a moytu. Waaye ne nag du ma réeree mbir ne ay nit lañ, dañoo am suñuy faiblesse, dañu am suñuy erreur yu ñu def ñun ñëpp, muy man, muy yow, muy keneen, muy keneen. Tey Yàlla tere ngay liggéey si benn service, wax naa yow mun na nekk TFM, mun na nekk feneen, nga nekk fa ak nit pendant 40 ans, mu tuddee la doom, yenn ak yenn am, da nga naan ah kii kat tuddee il faut mu dem. Mbokki jabar ji ne ah Mbokki jabaram ne mënul dem, ainsi de suite.
Mënuma ñàkk.
Ku nekk nag day jàpp ne man lien bi ma am moom dafa fort ba nga xam ne mënumaa dem. Finalement nag soo ko xoolee mu nekk finalement 100 personnes yi jàpp ne am nañ lien, Yu fort ak nit ki ñu daje fa nag ñu bëri.
Professeur Moussa Seydi, mënoon nañu continuer waxtaan wi ci yeneen yu bare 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 ci feebar bi, mais nga jékki-jékki rek fës ci kanamu Sénégalais yi, bu weesoo communauté universitaire bi nga xam ne xamoon nañ la, professeur nga, enseignant du supérieur, professeur de classe exceptionnelle, ne comp noonu ci kanamu Sénégalais. Est-ce que de temps en temps demoon nga ba ne waaw, man mii moom cet moom, est-ce que professeur bi nga doon léeg-léeg mu toog ne xaaral ma sangu wala ma muslu, say mbokk ne nañ la muslul wala nangam ak nangam?
Non, parce que xam nga ku nekk rek ak ni la Yàlla bindee ak ni ngay xalaatee ak ni ngay doxale. Xëy na yéen xamu leen ma, mais ñi may liggéeyal xam nañ ma. Man masuma nekk koo xam ne damay ragal ay nit ñi li ñuy wax fii, li ñuy xalaat fii ak yooyu. Du ma façon boobu. Li ma war a def dama koy def, awma ci beneen calcul. Sama dund changé wu ma ci dara. Li ma doon def démb laay def tey. Ñi ma xam bi ma nekk interne des hôpitaux, koo ci dajal nga wax ak moom dina la wax ne ni ma xamee internat, ni ma doon comporté woon, noonu laay comporté wu ba léegi. Mais am na loo xam ne c'est une réalité boo xam ne mënoo ci dara. Su ma amoon li ma bëgg, kenn du ma gis télé, kenn du ma gis rajo, kenn du ma lire ci journal. Damay nekk di liggéey sama liggéey. Man sama plaisir mooy def sama liggéey ni ma ko bëggee, mener sama activité efficacement dans la discrétion. Loolu la. Waaye nag su liy ñëwee nga war a jël sa responsabilité, wax ak askan bi, wax ak kilifa yi, da nga war a taxaw wax ak ñoom. Léegi nag pour ay considération yi yeneen yi du ma ko am, parce que dama jàpp ne dama gëm Yàlla, wóolu ko nag. Loolu c'est très important. Jàpp naa ne Yàlla moo may protéger. Jàpp naa ne kenn mënaluma dara loo xam ne Yàlla décidé wu ko ba pare. Jàpp naa ne kenn mënaluma defal dara loo xam ne Yàlla si boppam ànd na si ba pare. Donc je suis encore plus serein si par rapport ak loolu. Loolu man awma si ay tiit tiit, demuma ku ma ñaanal ma kontaan jël, parce que saa yu may dem même entraînement, toujours nit ñi dañ may arrêté dama ñaanal. Ñaan moom gëm naa ko, waaw, loolu jullit laa, gëm naa ko. Waaye pour naan ay bët bu bon beeg laañ bu bon beeg yooyu, man calculé wu ma lool si sama dund. Waaw, calculé wu ma ko si sama dund.
Yen bi.
Waaw, waxuma ne amul, mais calculé wu ma ko si samay activité.
Yen bi de temps en temps xawul woon a diis, parce que dafa mel ni à un moment donné nga xawoon ne comme ministre des maladies infectieuses ci lu ñu la yenn ci toppatoo bi, ba amoon na werante yu bëri yoo xam ne amoon na ci sax ci noo bëgg a taxawalee service bi, centre de traitement yi, teg ci bët. Mel ni ki taxawaay bi xëy na fësoon na fës boo xam ne léeg-léeg mu mën a am ay xëccoo, xaw la diis à un moment donné.
Non, xëccoo, est-ce que xëccoo dëgg-dëgg am na si? Xam nga dafa am yoo xam ne il faut nit ñi bàyyi ko xel. Service référence maladie infectieuse mooy suñu service bi. Titulaire de chaire maladie infectieuse man la. Ñun ñoo fi am centre de traitement doon jël en charge ces types de maladies yu gën a grave, ñoo leen doon jël en charge. Traitement yi ñu fi njëkk a def, man maa ko proposé, ñu commencé ko def. Man nommé samay points focaux ñu may représenter un peu partout dans le Sénégal. Bu affaire bi commencé jéggi dayoo, maa jël sama benn collègue yóbbu ko Dalal Jàmm, professeur Louis Fortes Degono, ma di ko nuyu, mu dem nekk foofu. Yóbbu sama benn collègue Touba, docteur Badiane, mu nekk foofu. Yóbbante sama benn collègue fële Diamniadio, docteur Ndeye Maguette Fall, mu nekk foofu. 98 % des malades yi ngi doon dégg guéri sax ci centre yooyu la ñu. Donc la majorité des malades Covid 19 sama responsabilité directe la nekk, ou en partenariat avec sama collègue yi nga xam ne man yóbbu naa leen ñu nekk. Ma nekk membre au niveau du CNG, ñuy former nit ñi, di def recherche. Ñun rek ñoo fi def pour l'instant sax recherche sur les essais cliniques, te recherche yi c'est pour xool rek nag la ñu mën a gën a mën a jëlee en charge askan bi. Su fekkee expertise la it, suñuy laajte ñun la ñuy ñëw laaj ñu, ñun ñi nga xam ne expert au niveau des maladies infectieuses. Kon sama rôle mais mënul ndaw, mënul ndaw. Donc c'est important ma jouer sama rôle, mais ça ne veut pas dire que man maay responsable lutte bi. Déedéet, responsable c'est le ministre de la santé. Donc man nekkuma ministre. Yàlla na ma Yàlla musal sa si nekk ministre. Man li may def, je l'aime suffisamment ba nga xam ne xalaatuma leneen.
Faj bi.
Waaw.
Chloroquine bi moo fi nekkoon.
Moo fi nekk ba.